Ñu may laaj loo xam ne ban rapport la am ak li ñu ma fi woowee.
Waaw.
Defe naa képp ku ñu mës a woo si yoon war nga def remarque boobu. Mooy bis boo xasee ba nekk ci loxo yoon moom, lépp maanaam bu même bu amee yeneen yoo xamante ne bokkut ak liñ la woowee, à tout moment loolu mën na feeñaale ci procédure bi nga xam ne tàmbali nañ ko. Donc bu ñuy topp ki nga xam ne moom moo di Badara Gadiaga ci kàddu gu mu waxoon, waaye instruction loolu la. Et dafa am loo xam ne nii prérogative bu procureur la. Moo tax bi ma gisee mu def vidéo di wax ne procureur Pastef bi wala procureur Ousmane Sonko, je me suis dit lii erreur gën ko mag. Mooy maanaam man su ma nekkoon ci géopolitique, man yaakaar naa ne war naa mën a jàmmaarloo Ousmane Sonko te du ma jàmmaarloo procureur. Parce que j'ai pas de problème avec le procureur de la République. Maanaam il faut que ñu ñëpp ñu am compréhension boobu noonu. Mooy man mën naa ci géopolitique am ñagas-ñagas ak jëmm ju ñuy wax Ousmane Sonko wala ñamu àndal ci biir parti Pastef, mais une fois que ma nekk devant la justice wala ma war a jàkkaarloo avec la justice, je dois me dire en tout cas ci période bii nii que ñee laa amal problème ci cadre politique, ñii waa justice lañu, dañuy def seen liggéey et que dama war a leeral samay wax lan la, parce que yàggul dara mais Madiambal Diagne woowuñu ko mu ñëw toog indi ay leeral, ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Waaw.
Donc booy jàkkaarloo ak justice, pour man li la ci njëkk a génne mooy nga comprendre que tu n'es pas face à des ennemis. Parfois ni ngi leen di foogee ak ni ngi leen di xalaatee ak ñoom li ñuy def dafay wute ak yow xalaat bi nga am. Mooy da ngay jàkkaarloo nit koo xamante ne nii il est pas là pour di créer wala yu demee noonu, mais soo ñëwee ak benn façon doxalin bi. Et puis li may wax démb, nit Ibrahima Sall mii su ma fekkoon ci moom 500 000 francs wala 1 million wala 5 millions, su ma ko nee: "Ibrahima, foo jëlee lii?" Mu ne ma: "Man damay yar, damay yar."
Muy jëndi.
Keroog jënd naa nag fee, jaay naa ko diw. Diw moom ma ko jaay, moom ma envoyé 500 000 francs yi wala 700 000 francs laa ko jaayee nag bi. Xam nga loolu compliqué wul. Mais bu fekkee ne tey ci kanamu yoon, et puis parfois da ngay wax Moo tax gis nga wax yi ñuy wax ni dafa garaaw.
Boo ko jëndee ca luuma yu Tamba.
Mooy tey man damay toog nii rek fi mu ne maa ngi ndékki ba suur, damay wax yu neex yoo xam ne damay toog di wax rek, mun du ma sax mesurer li may wax. Léegi ñaanu ma ko bu ëllëgee su ma nekkee si yenn difficultés yi, wax ji ma doon wax tey ji moo lay rattrapé waat jour boobu. Parce que tey looloo doy waar ci média, mooy yow lu ci bëri buñ la waree laaj ngay répondre sur une question, xëy na am na wax joo wax lu waroo woon ak loolu loo xam ne mësu ko wax sur un plateau. Lan mooy nekk sa réponse jour boobu? Dama doon wax lu ma neex rek. Donc su fekkee wax nga ne man je suis administrateur de société, kon dugg nga yow wax nga ci kanamu ñu lay laaj ni yow administrateur société nga, ban société la, yan lien nga am ak certaines personnes yoo xamante ne dañu bokk ci régime bi fi jóge? Parce que dafa am ñaar yu ñu wax. Premier ministre nee na li ñuy wax dañu see am preuve. Keroog génn bi mujjee génn, dañoo am preuve ci ñi leen di waxloo ak di leen defloo. Donc loolu nekkatul tuuma rek, waaye lu am preuve la.
D'accord.
Te defe naa ngoone mi toog am na yu bëri yoo xam ne jot na ko fi génne ak yu mu fi expliqué démb rek.
Suy na.
Liste bi defe naa dina am lu mu ci génnewaat tey. Donc yooyu buy xew.
Waa VDN 4 bi ñu joxante yaay.
Waaw.
Maay moom.
Loolu moom kalaate na waa Géejawaay.
Déedéet, ay hôtesse de l'air ak ay mécanicien ak ay accident.
Ak nañ yaa ngi fàttaliku, bugguma tudd turu waa jooju noonu, kii nekk ki yor chaîne bi te mu amoon problème ak soxna si génne audio yi, te si audio yi muy wax naan man damay lijjanti sama bopp, man gars yi jox nañ ma kër.
Kan Tange ngay wax Kañ?
Waaw, dama bëggul tudd turam quoi, nawloo ma ko moo tax.
Mooy xaritu Diouf Sarr bi.
Te ma doon wax naan jox nañ ma kër Géejawaay si VDN bi, nañ lijjanti kër yooyu tamit ñu leen jox lan la, ñu xool ñu ko gën a mérité, ñu jox leen ko seen suuf yooyu ñu leen doon jox.
Waaw, dëgg la de, yow xale bu góor.
Donc loolu dafay dëggalaat lii ñuy wax nii, c'est-à-dire audio bi ma lay wax nii, Tange Tandian boobu ñuy wax moom si audio mooy wax ne dañ koo jox nangam ci xaalis, dañ koo jox terrain ci littoral bii. Soo leen fàttalikoo Leeral TV am na émission bu fa doon am par guddi boo xamante ne spécialement dañoo jox heure temps d'antenne Tange Tandian pour muy saaga Ousmane Sonko comme lii di lii di xew nii.
Non, ba léegi ci la nekk Sax képp ku saaga te nga xam nekkoo Sénégal wala nga saaga wala nga wax lu bon, moo ko jël dugalaat ko ci chaîne am.
Dafa amoon heure guddi boo xamante dafa doon daw chaque jour, boo xamante ne dañ doon dagg ay manipulation, créer, dagg, dugal lépp pour yàq Ousmane Sonko kase, di ko teg par guddi. Yooyu xew na fi. Nit moo wax, moom moo wax si làmmiñu boppam, donte ne mu génnee rafetul, moo ko soxnaam la ñoo jote ñoo nekkoon yooyu sama yoon newu si. Mais li génne si penc mi mooy moom ngay dégg si audio muy wax ne man la ñu jox nangam, man damay lijjanti sama bopp, politicien nangam ak nangam, affaire yi moom gars da ngay dóor, maanaam day dóor quoi. Si dóor bi nag moom am na si xaalis, am na ci ay terrain, am na ci yeneen ak yeneen. Waaw, qu'est-ce qui nous dit que c'est pas la même chose ak le cas de d'autres personnes yoo xam ne ñu ngi am même taxawaay boobu nga xam ne moom la doon am?
Ñu yónni yàgg.
Yow nga taxaw pareegu ma nga ne TFM fayu ma.
Tuuti, quelques secondes.
Pa Ousmane, dafa am train de vie boo xam ne boo ko amee au Sénégal, nga am train de vie boo xam ne nit ñi ñu siy teg seen bët. Xam nga man Ndiaga Ndiaye ak car rapide yi miin nañ ma ak xeetu Ibrahima Sall geeg ñeneen ak ñeneen.
Waaw, nga dëkk.
Donc am na train de vie boo xam ne boo ko amee ci biir réew mii, nga taxaw nga ne man TFM fayu ma, kon am nga beneen source de revenu. Beneen source de revenu boobee nga ne administrateur de société nga, tu dois être en mesure d'expliquer ci lii laay liggéey, lii moo may indi revenu yi. Jàpp naa ne loolu expliquer ko warul doon problème.
Ma jàll.
Waaw, dama doon cof rek. Xam nga ñenn ñi moom dictée préparé lañ leen doon defal avant ñuy dem télé. Léegi nag kenn ki moom dafa fàtte woon ay kayam ak yooyu, mooy bultuf ba.
Airport.
Airport ba la fàtte. Loolu tax looloo ko yóbbu kaso. Bu ko fàttewul woon du dem kaso. Dictée préparé. Ñeneen ñi aussi musique bi day daw, xool musique bi day daw di daw di daw, ñuy fecc di fecc ba DJ bi arrêté musique bi, ñuy fecc rek. Loolu leen dal, ñoom fàtte nañ ne musique bi arrêté na.
Sonal nga ko de.
Loolu mooy Macky Sall jóge na fi te xamuñu ne Macky Sall jóge na fi. La woon woon ni daal.
Fari cof ma jàll. Waaw.
Dara.
Waaw.
Mais dañuy fàttali Omar Ci li mu doon wax démb, dañ ko waxoon fàttali ci muy wax xaalis bi ñu fekk ci Badara mook moom ak du dara.
enquête yi mu feeñalagul. Waay, Omar Youm.
Amidia. Benn transfert bu ndaw la defoon ci xaalis 30 000 francs. Ci lañ ko accusé de terroriste, ci lañ ko bindalee yu ñu koy bindalee. Ci lañ ko jàpp see ci këram comme kuy jàpp si Alex ak Ino.
Ak Imam Ndaw, 30 000 francs.
Waaw.
Imam Ndaw.
Waaw.
Xam naa Omar Youm boobu nekk fi woon.
Xam nga Pape, loolu mooy injustice. Maanaam looloo tax man je camperai toujours sur cette position. Mënuñu wax jàmm te élucider wuñu tout ce qui s'est passé fii nga xamante ni moo ci réewum Sénégal. Ndax gis nga ces personnes là, ces gringalets yi nga xam ne actuellement ñoom ñoo ñu naraat empêcher en tout cas ñu avancer si li nga xam ne mooy liggéeyu askan wi. Mooy ñin ñi nga xam ne démb ñoo doon toog di critiquer, di ŋawti ŋawtee ñi nga xam ne ñoo jógoon pour jàppale ay doomu sénégalais yoo xam ne dañ doon xeex seen ak seen yelleef. Tey ñoom seen biir ñu jël koppar googee nga xamante ni ñun ñëpp xam nañu ne kopparu askan bi la, di ko utiliser pour lan? Pour seeni intérêt politicien. Di ko utiliser pour lan? Pour déstabiliser société sénégalaise. Di ko utiliser pour lan? Pour xas gor ñi, sosal leen, yàq leen lu nekk debe loo xamante ni tey jii nii amul benn yoon benn rendement bu positif moo am ci askan wi. Te le cas de Badara Gadiaga, démb déglu nañ audio bi nga xam ne Ngoone teg na ko. Muy wax ak ay nit naan leen fi ngeen ko téye foofu la ñu ni tamit à don niveau dinañu def loo xamante ni tey jii dina maintenir la pression si état bi nga xam ne moo fi daal di nekk. Yamuñ ci liste bi nga xam ne Ngoone génne na ko, mais xaalis la, koppar gu doon jógee présidence. Waxuñu sax palais, présidence la daan jógee, parce que attaché bu ñu demee ba ne aide de camp ministre, président moo ko signé, mais présidence la jógee, parce que palais yaatu na nag de, ku ne palais mën nga wax fii wax fële, waaye président ci boppam la koppar gi doon jógee di dem ci ay nit yoo xamante ni lan lañ doon reconnaître. Groupe tel, groupe tel, groupe tel. Tey loolu noonu di wàlliyaan ba ci ay Badara Gadiaga, di wàlliyaan ba ci ay nit yoo xamante ni yàgg nañu toog di wax, te ñoom ñëpp benn dénominateur commun la ñu am. Xam nga wax ji yëpp li koy mettil mooy lan? Benn dénominateur commun la ñu am, ñoom ñëpp xas.